Nekk xam na ne président Abdoulaye Wade, benn combat bi mu defee ci àddunaam mooy doomam ji Karim Wade dellusiwaat, doomam ji tam Karim Wade nekk fi président de la République. Jaral na lépp président Abdoulaye Wade, ndax ñi mu àndaloon yëpp xam ngeen ko, xoddeeku na ñëpp, xaalal yoon wi et Karim Wade. Te président Abdoulaye Wade dafa bëri pexe, te xam ngeen ci dara, ndax xeex mu xeex contre Léopold Sédar Senghor ak fi mu jaar ak moom, Senghor di ko tuddee Njomboor, mu jaar fa ak président Abdou Diouf ak jaar fa ñi nga xam ne ñooy opposants yi. Président Abdoulaye Wade toujours dafay tàngal ba mu tàng, mu arrêté, seddal ba mu seddal pour mën a am dara. Te am na galgal yoo xam ne la mu bëgg muy doomam ji nekk président de la République, doomam ji dellusiwaat ci réew mi. Loolu tax na bëgg na dialogue, ndax 7 at yi mu def nii yëpp xam na ne coono bu rëy la, coono bu rëy la. Tëj nañ ci doomam, génn nañ ci réew mi, solution amul. Moom sax kenn déggatu ko fenn ci àdduna bi, ndax kenn du ñëw di seet sa Macky, comme ni ma koy waxee, wàññeeku di seeti opposant bi. Kon léegi xam na ne waxtaan jot na. Nit ñi sax bëgg nañu waxtaan, mais xam naa ne Macky mën na koo may, mën na koo wax na Karim ñëwaat, liñ ko war a tëj wala li nga xam ne moo lañ ko war a fayloo, ñu fexe ba affaire bi woyof ci boppam ba kenn du ko ci bund xataal. Waaye li nga xam ne mooy amnistie, nga xam ne Karim day mën a duggaat su mbooluwaat ci biir, man de leer na ma ne su ko ko joxee mandat bi du ko yeggal. Loolu moom lu ma leer la. Xam naa Ablaye Wade, Ablaye Wade ku bëri pexe la, te la mu bëgg moom dana fexe ba loolu mu am ko, mooy doom ji ñëw au pouvoir. Man xam naa ne ñoom duñ ko baal dara. Kon nag nañu waxtaan rek, xool nu ñu def ba réew mi sedd, Macky liggéey liggéeyam. Ah, Ablaye Wade nag li nga xam ne bëgg na ko mooy mu duggaat sur le plan sous-régional, international, ànd ak Macky Sall di dem ak di ñëw, doomam aussi di ñëw dugg ci réew mi ak di ñëw dem. Loolu mën nañ ko négocier.